La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ñu leeralee nañu.
Waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Cheikh Jëmbo. Mbaar ma ca këram te ñu faraan waajalee ndogu yi. Ña ngi koy yeesal. Ca loolu nag lañ daal di dem gisanteeg Mëgëy, laaj ko ca liggéey boobee, mu wax ñu fam ca toll ak la muy soxla ca ciment. Ñu ñëw wax ko mbokki taalibe yi, ñu jaayante ko muy 7 tonni ciment yu ñu fa yóbbu woon. Loolu it fekk 7 tonni ciment, waaw.
Mbaar ma yóbbu
Fekk lu jiitu loolu it ñu waxoon ne dañuy yóbbu suñu addiyee koor gi. Addiyee koor gi it bañ ko dajalee, ñëwaat ci sëñ bi, ci Mëgëy, laaj ko ci xalaat, mu ne ñu def leen ko ak gétt. Ñu dem jëndee ko géttu 20 gàtt ak wenn nag.
Def ko ak gétt.
Waaw, ak gétt, waaw. Dem jëndee ko ay gàtt ak nag, yóbbul ko ko ca waajtaayu koor ga. Biñ tàbbisee ci koor gi tamit, ñu ne 10 fani kumte yu nekk dañuy yóbbu addiya. Ñetti kumte yëpp, benn bu ci nekk yóbbu nañ ci 100 000. Boole ko ba ñu yóbbu addiyee gétt ga, dañoo yóbbaaleel Sëñ Muntaxa addiyee université bi mu toll 1 million 500. Bañ demee nag ca la ne tuddee naa leen al abraar, te mooy gaa yu baax yi, danaa ànd ak yéen. Daan ne innal abraara la fi nahimin. Waaw kay, ok, noonu lañ ko tuddee woon. Léegi nag liggéey bi ba mu dooraatee, mbokki taalibe yëpp daal di gis ne war nañ ci gaal gu deqi la départ yi kër maam Cheikh Ibra war a jëm kër Sëñ Tuubaa. Te ñun ñëpp am nañ yaqin bu wér ni lu jugee ci Cheikh Ibra Fall moom Sëñ Tuubaa dañu koy nangul. Ñu ne kon faaw ñu jëf ca. Ci lañ daal di waxee ne mbokk taalibe bu nekk na joxe tonne ciment ba lu mën. Ci lañ daal di dajalee nii nag ci njiital Baye Manel Fall. Ñu ànd ko muy liggéey bi nga xam ne boroomi pas-pas rek lañ ko àndal Fall. Ñoo xam ne ay ndaw a ci ëpp. Waaye seen yitte jëpp dañoo bëgg a doon ay outils borom Tuubaa. Jumtuwaay yoo xam ne lu leen sëriñ bi soxlaa ci ñu dox ca loola. Ña cay jàng diplôme yañ ca yaakaar lan jën yitte lan ca am mooy mboolem lu Sëriñ Tuubaa bëgg ci ñoom ca diplôme yañ yor ñu defal ko ko. Ña ca nekk cam xëyit la cay soqi ko ci wërsëg yëpp dañ koo bëgg a seeyalaat ci biir borom Tuubaa. Ndax ñun ñëpp ñoo maase am santuk ne li ñuy tuddee alal ci ñun, li ñuy tuddee jot ci ñun, maase giñ maase ci ne mbooleem li di yitte ci ñun, mbooleem li di jot ci ñun ak li ñuy tuddee am am ci ñun, lépp dañ koo boole borom Tuubaa ko moom. Loolee nag ca lañ amee sant ne fu nu toll war na war liggéeyam képp ko tax a jóg. Loolu nag moo yitteel daayira al abraar. Ñu doon ay ndaw ñoo xam ne ñu ami pas-pas la. Tey waaw kay, mooy ñii nag, te ñii nag ñoo ci gën a néew daanaka. Desaat na ñeneen ñoo xam ne ba léegi mosuñoo gisante. Ñu ngi ñenn ñaa ngi bitim réew, ñenn ñaa ngi ci biir réew mi.
Waaw, fii ñi day am ñu mën a seen morom.
Waaw, ñu ci mës a gisee ñu bari sax kay. Fii bari na ñoo xam tey la ñuy soog di mës a gisanteeg ak yu demee noonu. Kon
Li xam mooy li amee. Ñun ñeneen ci mën ni seen xel la ci liggéeyal suñu maam ji, liggéey bi Serigne Fall di liggéey Sëñ Tuubaa. Nga xam ne ñëpp nangu ndigal Sëñ Tuubaa la. Ndax barab bi barab doon boo xam ni lan fi naa defal suñu borom, ndax xam ngeen suñu borom moo ci namoon loolu.
Bu njëkk ba.
Waaw, day bëgg muy mandarga moo xam ne soo liggéeyee, mandarga ma ca toppaat, kenn du ko fàtte, ndax li teewul suñu borom dana jël benn loo xam ne day bëgg ak ci mujj di su ko fàtte di donte aw metti la na teg mbaa aw naqar te muy lu diis gan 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 ñu tegal la ci bànneex ak mbégte ba su ëllëgee nag saa soo nekkee ci mbégte ma sama xel na ci naqaroo jàlloon ak bànneex ba yu bari suñu borom dina ko defee nun nii. Te barab bii di stade Mbacké bi daan football mën na caa bokk. Bii ma ci la bokk de, ndax mandarga yu wér lan di. Waaye nag ba fi mbooloo mi daan fo ak a moy ak a tooñ ak a yàq, bu tee malaayika yi ñoom ñi nga xam ne ay xam na ñoo janoog nag la muy mujjee. Te rawatina seen borom mi xëy nag moom moo santaane loolu. Xam nga yàgg muri amul fa suñu borom milliard addi ci kanam.
Ak milliards at yi ñu ci gannaaw yëpp ak su daa teewandoo fa suñu borom. Dara yàggul fa moom. Dafa bind yàgg. Bi mu bindee jaam yi dugal ko seen biir. Mooy tax nag ni xam nga day mel ni gaaw. Lu gaaw amul fa Yàlla. Am na ñooñ la roppalaan bay daw ci 7 weer, 70 at su ko doon xelu ñoom ni ñaari mbari bët yi laalante ni mu gaawee. Laal bi xam nga soo xool loo xemem xam nga xef gi nga xef du tax dara yàqu ci. Man daw lool lu ëpp lool ci misaal rek. Ci diggante boobu moom. Te du boo roppalaan ba gën a gaaw mën na koo dee 100 000 at. Soo jot loola. Kon gaaw amul fa suñu borom. Lam gaaw rek. Yàgg amul fa suñu borom, lu mu yàggal rek. Ah, lépp nag liggéey bi leen misaal rek.
Lay misaal rek, waaw. Fii ñu nekk lay misaal.
Xam nga du ñu yéene. Ki fi nekk Sëñ Tuubaa, li mu yéene Seex Faal moo xëyul ci xolam bi, xëyul ci làmmiñam bi. Mënu ko tudd. Te mu xam nag liggéey Sëñ Tuubaa fu nekk la cay njëriñ. Waaye liggéeyal ko ci barab bii nag raw ci moom. Ba tax nag muy yéene yi liggéey bi yéen rek ni ma leen ko yéenee. Xam nga ni ma leen ko yéenee, waxul yéen Seex Faal di si jëm rek. Ku yaakaar ne Seex Faal ku ne Yaa ngi ci ni ma leen ko.
yaa ngi ci biir.
Bokkul ak ni ma la ko.
Loolu la waxee ni ma leen ko.
Waaw, ni ma leen ko yéene moom. Ku sa yaakaar ne Seex Faal ku ne, mu di tàbbi nga ci biir baat boobu. Bokkul ak ni ma la ko. Nga day mel ne kon Seex Faal si jëm rek la ko yéene. Ñun ñëpp tàbbi ci biir.
Alhamdulilah.
Ah, bu ko defee nag, ñi wuyee Mbàkke nag, fi nga gën caa pànkati. Fi ne am na yoo xam ne musu dégg sama tur. Du naan ma, du laa gis nag ci téléphone bi, ba du laa gis ci télé ba.
Waaw.
Nangam ak nangam. Ñu bare bare, ñu bare bare.
Ñu bare bare kay.
Day am ñu sama moom day baax ba seen noonu du leen gis. Waaye seen noonu du leen dégg itam. Maam soo leen xasee dégg rek, sopp leen. Soo leen gisee itam sopp leen. Sama borom dana baax na ab jaam de. Gis jaam boo xam itam am noonu dégg ko rek lay mën. Waaye kenn du ko gis ba noppi di ko noonu. Lu dégg naqar naqar ci yow, bu sa ba teeyee ci moom rek nga sopp ko. Ku dem sax yéen ci ngeen bokk. Ku dem ci loolu ngeen bokk yéen. Liggéey bi 70 bëri ko ci ciment.
Liggéey bi taxaw.
Waaw. Ak 20 saako, 10 bërigo ceeb.
10 bërigo ceeb.
Xam 10 bërigo ceeb daa gën a wóor 10 saako ceeb. Ndax léegi tey saako ceeb dina ci 20 kilo mbaa 10 kilo.
Waaw.
Te soo 20, soo amee téeméer ci kanam, soo waxee 20 day daanu. Waaye ñëpp xam ne bërigo rek, maanaam bërigo moom dafay àddina fi du gaaw a soppi. Ñu tuddee ko 10 bërigo ceeb.
Waaw.
100 000 ay wolo la. Ak 10 000 ak 2000. Loolu hadiya la. Xam nga soo ko des koy fay rek. Pay saa yi la. Mënees ko xayma, xam nga lii dërëm bu nekk 10 000 2000. Loolu mooy su leen ko joxoon du leen soxla xaalis. Benn dërëm bu ne.
Benn dërëm bu nekk.
10 000 yoon.
10 000 yoon.
Ak 2000.
Ak 2000.
Loolu Loolu day kon da ngay bari.
Loolu bari na.
Waaye te loolu nag ay wax la ci. Waaye taxul mu mat xasakee li tax, ndax li la joxaat mënees su ko tudd ci olam yi. Mënees su ko bind ci xalima. Loo mën a bind rek ci xalima wala nu mën ko tudd ci làmmiñ, hadiya ëpp loolu. Laa yokkuta bi xalaamin. Waaye nag laa bi kalaamin bi lisaanin. Kon suñu bi ne li mu wax lépp da ko, waaye kenn mën la bind yor hadiya ci xalima. Waaye laa bi kalaamin bi lisaanin ne mën su ko tudd ci aw làmmiñ. Te lii wax na ko nag. Kon addiya après gisaguñ daal lu ëpp lu toll addiya. Ndax loo xam ne kenn mënu ko bind, mënu ko wax. Loolu fee ak bari mën a yem. Kon mu di seen addiya ji. Nu ñaan suñu borom mu nangu leen ko nag. Tàbbal leen ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bii mu lëgal. Loolu sax la ko ñaan ko nangu la. Ndax leneen jiitu woon na ko ñëw def ci. Lii li fi li daa fekk si, waaye am na leneen lu ko jiitu. Loo xam ne ci yéen a bàyyi kon. Ba noppi nag, la ngeen jaale fi Sëñ Tuubaa, xam nga ku jox Sëñ Tuubaa moom la ci gën a gaaw mooy joxal Seex Faal rek. Ndax des na liggéey ba noppi. Ñu ne jëf des na ko jëf ba noppi. Dem di jëf li jëf ji. Mu xëy ba ci soo làmmiñ. Wala sa dégg. Wala say bët. Nga xam ne da ko xool naw ko rek, jëf ji yàqu ci jébbale ba. Waaye nag moo tax keneen ci doomi Sëñ Tuubaa nag moom ba mu jëfee jëfam te fekk jëfam Seex Faal di jébbale liggéey Seex Faal, da ko ni Dama bëgg hadiya Cheikh Fall ji nga defal ma sama hadiya ji. Ndax damaa xool ba xam li may jox Sëñ Tuubaa dana ma ko nangu lu mu déet. Waaye wóor na Cheikh moom lu mu jox Sëñ Tuubaa mu nangu ko. Te sur Sëñ Tuubaa kat. Waaw, mu jox Cheikh rek. Ndax kat waxee tax tax daa bare. Te ñi seet moom ku seet gis la.
Ku seet gis la.
Moo tax nu bëgg ànd ak ki nga xam ne kenn du seet daraam.
Kenn du seet dara.
Waaw, ku seet rek jàpp la. Yoon Ndakaaru bi am nañu la ñuy yor luy tere la. Ku ci teewoon ci ku yoroon sa daaba, boo rombee douanier mën na laa jàpp. Ndax da ngaa yor luy tere. Waaye que kenn du seet nag, ma ànd ak moom rek. Lu ma taxale taxale jàll. Lu ma bon le bon le jàll rek. Kon yéen ñi fas seen alal jox seer nag, yéen a nopp lu yéen a nopp lu. Jërë ngeen jëfati.
Jërëjëf.
Sëñ Mané Fall mii. Nee na ko la mu yónnee woon asi. La mu yónnee woon. Asi na wér.
Asi na wér, waaw.
La ñu yónnee woon, loolu laa ko waxee. Jubluwuma ci muy moom. Waaye yéen a gën a xam ne moom mooy jàpp ci xolam ni su doon mën a dong dara murid yi sotti. Murid yi ànd ak moom doo ko sotti. Noonu bëgg na ci njiit. Njiit day xeebu ca la mu jiite. Day xeebu ci ñi mu jiite. Waaw, day xeebu ci fa mu jiite. Moo tax nag ñu naw léppam. Waaye njiit moom bu nawee daraam rek, lam naw, loolu moom tudd dafa suñu borom. Waaye lu mu xeeb nag mu yëkkati ko.
Mu yëkkati loolu.
Kon yéen itam la ne ci xolu suñu Mané mooy fii ma xeebu lool ci jëf-jëf yi. Waaye xam ne dana àgg rek. Man ma xam nga ci dara Tuubaa laa jógee. Dara la ne woon.
Waaw.
Xam nga du yoroon loo xam ne murid yéen a ko yor. Nu ba nu ko xaajal liggéey bi.
Waaw.
Lay dem ci liggéey bi, day dem ci liggéey bi.
Waaw.
Lay dem Tabaski, dem Tabaski.
Wallaay Fall.
Ah, dafa am kenn koo xam nag dafa yónnee loo xam ne moom dani neel sëñ bi lii maa ko joxe mu sama Tabaski bopp.
Muy sama Tabaski.
Lii nag maa ko joxe ci liggéey bi. Ba yàgg mu tuub nag, ni maa ngi tuub te réccu, ndax damaa juum. Moo daal bu joxe addiya, wóor la wax kam joxe addiya yéen mu koy def. Na jox sëñ bi rek.
Na ko jox rek.
Ba àgg na ci ni ne na waa Daaru Salaam def ko yóbbaale almet gu taalagul. Ni sëñ bi nag noo bëgg a defal. Xam nga kooku itam moom ki noppalu ki mu jox addiyam bi. Noppalu ma di. Maa na caa bay waxante yëpp. Waaye génn ci ba set. Ma nga faal maa ngi tuub te jégalu ndax li ma wax dama ko waroon wax. Man luy sama yoon ci liggéey bi, luy sama yoon Tabaski. Naa jox addiya rek.
Naa jox addiya.
Addiya ji nu ko sëñ defee rek. Noonu la.
Noonu la.
Mooy man de fii damay dama làmbatu waaye faroon naa daj. Xam nga li ma tuddoon, su ma yëgoon boole ci ak diw. Su ma yëgee boole feeñ weñ ak li muy àndal.
Waaw.
Kii ma ci ñaari ñaar dong la àndal. Dama leen ndax Mourtada dañu noo fay jënd ciment, ma ne waaye ñoom lu seen yoon, lu seen yoon ci ciment. Ciment bi ndax fe mbéy ñetti fe maa ngi fa 3000 bërigo yu mag. Fa ñu jógee. Waaw, te dina ko jënd ak ceeb. Ndeke moom noo jënd ceeb. Man laa defoon. Wala andi xaalis ba joxe noonu.
Waaw.
Lu neex si mu jënd ko.
Waaw.
Kon noonu daal ceeb ba andi xaalis.
Indaale ceeb.
Waaw, loolu nag waxoon naa ko nag.
Waxoon nga ko kay.
Waaye bi ma déggee lii, dama leen ah ñoom lu seen yoon ci ñu jënd ciment.
waaw,
Te noonu foofu xaalis bi jox sëñ bi rek. Ndeke boole naan ciment baag ceeb ba nu tudd ak xaalis jël waxoon ñu jox des bi.
ci Waaw. Nan gën a mën rek.
Waaw, nu ñaan suñu baax ngi gën a mën loolu.
Jàpp na leen bu yàgg.
Yéen jàpp nañ leen.
Yéen jàpp nañ leen.
Bokk nañ ci ñi kalaame.
Bokk nañ ci ñi ñuy kalaame.
Ki ñuy kalaame mooy ki ñu bëgg ñu jàpp ko.
Ki ñuy kalaame mooy ki ñu bëgg ñu jàpp ko.
Waaye kun jàpp ba noppi.
Waaye kun jàpp ba noppi.
Loo ci kalaame?
Loo ci kalaameeti?
Jëru ko di.
Jëru ko.
Yéen jàpp nañ leen.
Yéen jàpp nañ leen.
Jàpp leen baax rek.
Jàpp leen bu baax rek.
Ñoo ngi leen ñaanal njabootu barkeel.
Nee mi ngi leen di ñaanal njaboot gu barkeel.
Bu boole jëriñu ak jëriñi.
Bu boole jëriñu ak jëriñi.
Mucc nag.
Mucc nag.
Te jub.
Te jub.
Ndax ndaw moom bu jubee.
Ndax ndaw moom bu jubee.
Lu ñu baax ñi am mu am ca.
Lu ñu baax ña am mu am ca.
Bu ndaw muccee nag.
Bu ndaw muccee nag.
Luy jël ndaw ña fa la koy bàyyi.
Luy jël ndaw ña fa la koy bàyyi.
Kon noo ngi ñaan ci seen njaboot gi.
Kon nee ñi ngi ñaan, mi ngi ñaan ci suñu njaboot gi.
Ak seen jëm bopp yi.
Ak suñu jëmmi bopp yi.
Yàlla suñu borom def loolu yi.
Yàlla na ci suñu borom def loolu yi mu ñaan.
Jàmmi àddina ak àllaaxira.
Jàmmi àdduna ak àllaaxira.
Jërë ngeen jëfati.
Jërë ngeen jëfati.
Liggéey baa ngi nii de.
Liggéey baa ngi nii de.
Gis nañ ko ba noppi.
Nee gis na ko ba noppi, lépp lim nañ ko. Waaw, bi ngeen di ñëw lépp indi ngeen ko.
Waaw, man
ciment, ceeb, xaalis, loolu lépp moo fi tax am dara.
Man jëwriñ rek laa.
Sëñ Moussa mii nag jëwriñ rek la de.
Wala as njëwriñ as.
Wala as njëwriñ.
Waaye ci jëwriñ ji ngeen jëm nag.
Nee waaye nag ci jëwriñu liggéey bi nag.
Ci la seen jëf jëm.
Nee ci la seen jëf jëm.
Ma nga ne toog.
Nee ma nga nee toog.
Ay waajuram yu yilif.
Ay waajuram yu ko yilif.
Ñoo nga ne toog.
Ña nga ne toog it.
Yéen daal seen jëf ji mën na mucc yoon.
Yéen daal seen jëf ji mëntu mucc moom.
Xam nga day am koo xam ne moom.
Xam nga day am koo xam ni.
Dara du ko musal.
Dara du ko musal.
Bu ñuy daggi loxo.
Bu ñuy daggi loxo.
Daggi loxoom.
Dagg loxoom.
Bu ñuy fëqi bët.
Bu ñuy fëqi bët.
Fëqi bëtam.
Bu ñuy fëq bët, fëq bëtam.
Bu ñuy rendi.
Bu ñuy rendi it.
Dagg boppam.
Dagg boppam.
Moom daal du mucc fenn.
Moom daal du mucc fenn.
Mooy seen jëf ji.
Nee mooy seen jëf ji ngeen indi.
Ak yéen ñi ko jëf nag.
Ak yéen ñi ko jëf nag.
Àgg na bañ rëkk.
Nee na àgg na ba ñu rëkk de.
Yàlla na ngeen ko doolee jëriñoo.
Yàlla na ngeen ko doolee jëriñoo nag.
Ndax loolu rafet leen njort lool.
Loolu rafet leen ci njort nag te xam ne looy am la. Aliou Ngor.
Maam li mooy ñëw.
Moo ñu ñëw, ñoo indi liggéey bi.
Ak soxna yi.
Ak soxna yi, waaw.
Des na.
Soxna yi ñu ngi ci.
Soxna yaa ngi ci, waaw.
Waaw, waaye soxna yi moom juróom-ñaari dundam.
Yor ab dundam.
Kooku daal ku ne mën na koo dalal.
Kooku daal moom ku ne mën nga koo dalal.
Te yéen noonu ngeen ñëwee.
Yéen nag noonu ngeen ñëwee, Sëñ Ousseynou.
Añ baa nga ñu togg.
Añ baa nga ñuy togg.
Li nga xam mooy liggéey liggéey
bi. Li nga xam ne moom la ñuy liggéey liggéey bi.
Moom ngeen yor.
Moom ngeen yor ñuy gaare ko.
Muy njëg.
Muy njëg.
Ku bëgg ciment jënd.
Ku bëgg ciment jëndal.
Te indi ngeen ciment.
Te indi ngeen ciment.
Ku bëgg ceeb jënd.
Ku bëgg ceeb jënd.
Indi ngeen ceeb.
Indi ngeen ceeb.
Leneen lu waay bëgg nag.
Leneen lu waay bëgg nag.
Te bokkul ak li ngeen indi.
Te bokkut ak li ngeen indi.
Nu jënd ko ci hadiya ji.
Ñu jënd ko ci addiya ji yi ngeen di dolli.
Yéen daal seen yoon matal na.
Yéen daal seeni yoon mat na.
Waaw, seen yoon.
Seeni yoon mat na.
Matal na, matal na.
Waaw, waaw.
Jëf nag. Xam naa sax li ma jox moom, suñu ko wax nañ ko ba noppi. Man xanaa dañoo war a jël jëbal liggéey li ñu ma def si. Ndax seen taxaw oto bi taxaw lu yàgg fii, ndax oto bi yaakaar naa moo fi jiitu Sëñ Moussa. Sëñ Moussa daa génn dem Touba. Oto bi naa ko mu gaaree, mais itam nag oto bu gaaree du ma xam moom lu ci ne, du ma laaj lu ne ci oto bi. Dafa aseegul ci man, du ma xam lu ci ne. Waaye bu asee ci man danaa xam lu ci ne. Bu asee ci ciment bi, ma xam ne ñëw na dugg ci ciment bi rek. Waaw. Ñu ne dañ leen yebal, ñu leen yebalee Sëñ Moussa leen yebal. Sëñ Moussa man yebal damaa jëbal ma yebalaat leen ci man. Jëbal leen liggéey bi. Seen 7 tonnes ciment ak 11 tonne ceeb ak 122 ak 10,002. Ndaw yi ko yéen ñu ngi nii, muy góor ñi ak jigéen ñi ak ñi fi teew ak ñi fi teewut. Ñi ngi Amérique, ñi ngi Italie, ñi ngi Espagne, ñi ngi Sénégal, foo daay, foo nga fa nekk rek. Léegi jëf moom daa neex a boole léegi. Ndax léegi moom am na woote, am na boolekaay gaa xam ne day yomb boole lool, ndax li ñuy wax Western Union, MoneyGram, Orange Money, Wari, Wave, lépp a ngi fi. Yëpp ay ndaw lañ. Fi waaye di bokk ci itam, sa jëf mën naa gaaw a teew lool. Fi ñuy teewal jëf yi, mel yaa ngi ñoom ànd teew, te fekk na jëf jaay ñëw waaye yow ñëwagoo. Kon nag ñii ñu fi teew nag, nga xam ne ñoo teewal ñëpp, ñoo ngi leen jotale kenn ak ngërëm yoo xam ne bàyyi ko ci maam Cheikh Ibra Fall mii di suñu Cheikh Jëmb, nga xam ne moom mooy borom liggéey bii. Liggéey bi ngeen liggéey bi indi ko ci loxoom, teg ko ci loxoom. Yàlla na ko Cheikh Ibra Fall nangul, te gën leen koo mën loo. Mu yàgg ko jëfe lool. Adduna ji nga xam ne li fi ne di gàllankoor di mbas ak lu mu mën doon muy jàngoro mu ak ñàkk, Yàlla na ko Cheikh Ibra Fall génn ci àdduna jëpp ci barke seen liggéey bii. Indi fi ak wóor nag, indi fi ak ay xéewal yu ko wutu, indi fi jàmm, indi fi jàmm ak mu ci xéewal yar yoo xam ne lu Sëñ Tuubaa bëgg daal dana ko mën. Ñun daal nan jekko ndigal Sëñ Tuubaa yi, yàgg ko jëfe lool. Loolu rek mooy seen ndam. Kon nag ndigal la Yàlla na ko yàgg a jëfee. Kii nag mooy seen baay bi ngeen dégg ñaan Alaaji Modou Mbaye Samb.
Waaye xam nañ ko.
Yéen xam ngeen ko moom.
Dañoo bëgg lool sax, xam bañ ko gisee.
Waaw, maanaam daal, bokki taalibe yi fi daje yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci barab bu tedd bi ñu bokk daje. Nuyoo bi nag ak ziyaar bi maa ngi koy jaarale ci Serigne Falilou Fall mii toog di jëwriñu Serigne Modou Aminata Fall. Mu jottali nu ko ca kum ko war a jottali. Di ñaan nag jataay bii moom mi mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér ak i rakam. Jataay bi nag du jataayu wax. Bii jataay, jataayu jëf la. Alxuraan nag bokk nañ ko jàng ñoom moom ñoom. Waaye ñaare fa man yaxmal rek ngay gën a gis Yàlla am lu mu ca wax. Waaye jëf dafa am solo lool. Boo ko defee fi nga ko war a def nag, santal Yàlla. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla dogal na liggéey bii muy def ci kër Serigne Touba.
Xaj na du moom moo ko jëkk a def, xaj na du moom moo ko mujj a def, waaye la mu def moom ñëpp teg nañ ci seen bopp. Ginnaaw nag noonu la demee, ngeen bokk ci Labraar, bëgg a sontu seenub liggéey, andi ko ci liggéey bii ñu sant Cheikh Ibra. Kon du nu man lu dul nag seereel leen te soññu leen. Wax na ma léegi ne indi ngeen fi 7 tonnes. Kon da ngeen di sant ndax septième mois ngeen dajeel. Muy benn. Kon bu ngeen demee na mat 70 tonnes. Kenn ci yéen ku ne mën na joxe tonne. Te lay tax nag ngeen am li ngeen bëgg du jar nga naan fasaaleel ma. Ndax mën nañ ngaa fas mu fecceeku. Waaye nag ñu fasaaleel la day gën loolu. Labraar, su ngeen àggee ne leen bii liggéey moom ndigal la. Lu bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa jëm ci Seex Ibra. Kon nag lan moo ciy maye? Du jar ñaanal ma, ñaagal ba da koy gën. Bu ngeen àggee lii jëkk naa ñëw, alhamdulilah, mooy soññ la ngeen war a def. Te yaakaar naa ni bu ngeen ko defee kenn ku ne la mu bëgg gis dana ko gis. Jàng nañ ci alxuraan, sëñ Mboojo ngi toog. Araf woowu tudd def ñaar la, araf wi tudd defal ñett la. Diw lu tax mënatu leen a ànd nga ni kooku lim ma def. Diw lu tax mënatu leen a tàggoo nga ni lim ma defal. Kon nag defal day am solo, moo gën def. Ba bëggoon nag ñu waxtaan, waxtaan woowu du yàgg. Ndax it nag fii barab bu jëf la. Tey ku fi agsi ku mën a doon di nga xam ni ñii dañ leen a jëfloo, waaye ñoom it ñu ngi jëf. Bàyyi sa kër, bàyyi sa lépp, amatoo jenn itte lu dul ndigalal Sëñ Tuubaa mat. Gisuma lu ko gën ci kaw suuf kii du toog. Ñoom nag loolu moo leen ñor. Ñi ci des nag xaj na ubbi téere yi ak ni xam-xam yi nee na ku ne weranteeg sa morom, ngeen weerante fu ngeen jëm muy noonu. Ndax fi moom jëf la. Jëf jooju nag day am loo xamante ni da koy def seere. Ndeyjoor nag lu mu def su ko ndeyjoor mënagul a fay, bu caw làmmiñ jóg. Loolu mooy wa ama bi nihmati rabbika fa haddis. Kon sëñ Fallu, ñoo ngi ñaan ci daraje yi liggéey bii, Yàlla may la fanu gudd, may la wér. Lépp lu Sëriñ Modou Aminata yéene woon, na la Yàlla teg ci mbaggam, nga jëf ci lislaam luñ naan li lu mu doon. Ana lu tax damay wax ni gaynde du jur xar. Fii nga toog, lépp loo xamante ni jox nañ la ko, nga ne na dem ci biir liggéey ba, na dem ci sëñ Cheikh jëm, na taxaw fii, na jaar fii. Damaa defee ni kuy def la la war, sunu borom da lay musal ci li la wër. Ku dul def nag la la war, dañ lay baag li la wër. Yàlla jox la loo war, nga jëm ak moom safaan ba. Kon ndokk bi nga xamante ni yow yaa ngi ci li la war. Te it nag wax dëgg nag, yaakaar naa ni ku ma gis ma jóge Touba da nga ma ne ana sëñ Muntaxa. Sëñ bi nag moom daa wax ni bi mu toogee ci kaw lalu sëñ Touba la door a xam kuy Seex Ibra. Waaw, moom mu ne su koo xam du lu ñu lijjanti, ndax sañ-sañu Yàlla la. Sama baay nee na, sëñ Touba nee na. Naar bi daa ñëw ni ko damaa bëgg a xam sa kër. Mu ko da nga dem kër Thierno. Mu ñëw kër maam Thierno, am fa juróom-ñetti fan, lekkul, naanul, nelawul. Su bëggee lekk, maam Thierno ni ko da ngay xaar àjjana. Su bëggee nelaw, mu ni ko xaaral bàmmeel. Am fa juróom-ñetti fan, génn nag, lu mu toll woon rek am na lu wàññeeku. Mu delsi, mu ni ko demal kër Cheikh Anta. Mu ñëw kër maam Cheikh Anta, xar mu dee ba yeex beneen tegu ci. Naar bi dem ba yàgg nag mu amit lu mu dolli koo. Ñëw nag mu ni ko demal kër Ibra Fall. Naka la ñëw dajeeg timis tàmbalee li xam. Cheikh Ibra ni ko loolu ndëndum mbuur la, kenn du ko tëgg kër baadoola kat. Bu fi am. Mu toog fa juróom-ñetti fan, toog ba mu yàgg nag mu jaaxle. Ñëw ci sëriñ bi, mu ni ko noo def ak Cerno? Mu ni ko Cerno malaaka la, du lekk, du naan, du nelaw. Mu ni ko sama ndigal la yor. Noo def ak Sidi Muxtaar? Mu ni ko ah, foofa kat Mbakke amirul muminin laa gis, buurub julit boo xamante ni daal doy na waar. Mu ni ko samay maye fa wàcc. Noo def ak Ibra Faal? Mu ni ko la ilaha illallah, bi Yàlla bindee diini beeg léegi musuma gis ko mel ni Cheikh Ibra Faal. Maa rey ci bis boobu. Mu ni ko foofu sama sañ-sañ fa wàcc. Sama sañ-sañ moo wàcc. Kon nag bu ngeen àggee, ñoo ngi ci weeru Tabaski. Ibrahima day dañ ko di woon rendil sa doom mu at mi. Ñun ñu yarloonu suñuy doom ñu échec. Ba bëgg nag boo àggee kenn ku ne di nga jëndum xar. Mbaa juróomi xaaf dana la dal, xeex, xuloo, xëccoo, xeebaate, xaste. Léegi nag ginnaaw loolu la demee te lalu Serigne Touba defal, wax dëgg maam Ibrahima defal na ko naar ya. Kon ñun nañ yem ci Serigne Touba. Ma bëgg nag bu ngeen àggee Hisnul Abraar, Yàlla barkeel liggéey bi, Yàlla dolli leen tawféex. Waaye maa bëgg su ma toogatee sëñ bi di ma kar ni ma daa mel ni ñoom kat ku de joxe na 70 tonnes yi egsi na. Su ko defee nag ñu góorgóorlu ci, ndax it nag ku jàpp taa bàyyi, lànk taa toog, àgg fa nga jëm. Waaye nag dikk nag dajeeg sëriñ bi mu nekk ci coono yi nga xamante ni ci la ne, Nga mosal ko bëgg mucc day xaw a doy waar. Tey dajaloo jayante tàggoog jëwante wétt konte. Ginnaaw Yàlla dogal na nag moom man moo ma boole ak yéen. Moom boole wul ak yéen dama koy siyaare rek daal di ñëw dem. Ndax léeg-léeg ma ñëw fi guddi di xool liggéey bi, am ñooñ dama naan leen gaaw leen bala ngeen a yàqu ndax nangam ak nangam ak nangam. Comme nag noonu la demee ma daje feeg yéen. Léegi nag lu ne nga daj ko dajoo, boo toogee ba dajatoo daj bay dajale ñàkkul ko dajeel. Nag bu ngeen àggee Labraar na ngeen góorgóorlu bay Labraar. Tey nag yéen a ngi nii kenn ku ne mbubb moomu sol yaakaar naa ni ba jar na lu ëpp saako ciment tonne ciment. Aha, mbubb yu ngay summi nag ñu laxas la dugal ci bàmmeel te ton baa la fay fekk. Kon boo demee na nga góorgóorlu. Moom nag moom daa baax, soo dompee sax mu ni alhamdulilah. Déedéet, moom fi mu ne buñ ko fa fekkee li nu bëgg nu am ko te du jaar. Mënees na ko bañ a nangu. Daa am ku ñëw ci sëñ Fallu ni ko damaa bëgg nga ñaanal ma ñaanu xaas. Sëñ Fallu ni ko xaas xewu fi, ndax mën ngaa xaas ñu téye sa loxo baa ñu randal la ngay dóor. Xis daa gën a gaaw xaas. Bu ngeen àggee te bëgg xis loola mu daj loo lijjanti mu sotti 70 tonnes na ñëw Labraar normalement ci biir semaine bi man ngeen ko, kon 70 personnes ëpp ngeen ko. Su ko defee ku ne joxe tonne sa mbir daal di tonne li nga bëgg nga am. Sëñ bi nag ñun ñoo ngi sant jaan daal biñ ko nee sa wajur wàcc na liggéey loo ci doon ne dañu xamaguma ci dara waaye mat ci la. Tey naa la wax leen nag gaa yi liggéey baa ngi nii de. Billahi wallahi wataalaahi sëñ Modou Aminta nii la demee ma ne ak nii la demee jaru ko. Li mu leen ma ne bu dugg ci biir Mbàkke gi teg ci sa bët ci la de sarak yu la nangu sax moo gën a jafe ci jamono ju mel nii. La la ko may nag loolu sa jikko ju rafet la. Ko daal duma guddal kàddu yi, damaa jóge woon Ndakaaru Masaalikul Jinaan dem siyaare ji woon Sëriñ Sidi Cheikh Mountakha, jóge fa jaar ci sëñ Abo ndax rakkam jooju wàcc liggéey, wëlbatiku nag ni naa ñëw nag jaar fii xool la nga ma xool la ma dénkaat la ñi nga xamante ni mënuñoo ñàkk maag ñoom door nag nga daal di may yolomal ma dellu Ndakaaru. Waaye daal li gën a wér mooy yaa baax joo fekkewut loo ko jënde jar na ko, yaa bon joo fekkewut loo ko jënde jaru ko. Bi nga joxee ndogu yi nekk ci biir liggéey bi damaa toog ak ñoo xamante ni bokkuñu ci yoon wi waaye ci diine ji lañ bokk. Lañ jéem wax daal mooy li gën a wér mooy ñun de xamuñu dara waaye Cheikh Ibra Fall moom beneen affaire la, waaye sëñ Fallu moom ni mu mën a mel ab yar ak ci teggi boole koog dañ joxe alalam ak noppi, loolu moom moo yombul. Kon nag mi ngi noonu xamalum ñetti gone nag boo bëggee noppalu Fall da ngay rendi ñaar ñi, soo gëdee kenn ko loo ko wax dana ko def. Kon daal mi ngi noonu Fall, maa ngi lay siyaare di la wax nag ni la nangul ma xarit gi ndax moo gën a wóor. Damaa toog kii naan ma waaye nag ma ne ko déedéet da nga naan waaye nit ndax nag yi rey nañ leen nit ñi fi ne. Léegi nag ginnaaw nit ñi fi ne nag kon Fall noo ngi nii ci sa kanam di la siyaare di ñaan nga yàgg fi te ànd ak wér. Liggéey bi na àgg nu ànd koog yow, bu àggee ñu door beneen ñu ànd koog yow. Waaye stade bi day yëg na ni nag fii kër Sëñ Tuubaa moom mi ngi ko doon yëg stade bi yëg na ni fii mooy kër Sëñ Tuubaa. Kon nag ndokk bi nga xamante ni ànd nga ak ñi nga war a àndal jëf li nga war a jëf boole koog noppi. Kon daal lii laa ni woon naa ko doole muy kàddu soññee su ngeen àggee ci labraar yi nañ góorgóorlu ndax na inna labraara la fi nahimi, Yàlla leen Yàlla musal ci fujaar ndax innal fujaara la fi jahim. Te Yàlla nag di ngan moo xamante ni day borom kattan gu ànd ak sañ-sañ war a dajeeg borom tooñ gu ànd ak tële bu yërmande tàbbiwul nag musiba am. Ma bëgg nag ngeen doon labraar te bu ngeen demee lamb daj ngeen góorgóorlu xam ne liggéey bii mooy liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi ko Serigne Touba sant. Liggéey bu ko gën nag gisuma ko. Man sax damaa bëggoon nga dimbali ma ñu def plateau wax ak dëkk bii wax ak réew mii. Am na ñeenti nit yoo xamante ni nag duma la ko wax ndax sa maam Cheikh Ibrahima Fall nee woon na am na ñooñ da nga leen di neexal ñu door a ñëw dee, am na ñooñ da nga leen di naxtaan ñu door a ñëw, waaye am na ñooñ da nga leen di noq ñu door a ñëw. Ba bëgg nag Fall ginnaaw noonu la demee ñu mën a waxtaan ak nit ñi bàyyi leen xel ñu xam liggéey bi ni mu demee ndax liggéey bi moom bëri ko buñ teg ci mbartal la, ku puus mu dem, ku puusul mu dem, kon day dem. Ku bëgg a dem nag da ngay cee dugal sa yëpp. Li daal ka Fall moo doon kàddu yi di la wax nag ni la maa ngi lay siyaare di la wax ni la sama xol sedd na ndax Yàlla mën na toog ba bëgg la. Tey jotaay bi ñaare dama koy daw waaye ne ci xef yi ne ci xel bi da ko gën te koo ne ci xelam yaa ngi ci xolam. Di la wax ni nag dama doon ñëw sama sët bi yaayam ak Idrissa Seck bokk ndey ak baay. Bi mu ñëwee nag ni ma maam damaa bëggoon a siyaare ji Cheikh Ibra, man ko Cheikh Ibra kenn du fa dem ak loxoy neen. Mu ne ma sama addiyaa ngi nii kon téyel ko li ma fi joxo bi noonu nga boole ci bi ci des nag daal ñuy dóor bal boo xamante ni bu ñuy tolloo ngaabu rek mu dal ñu bëgg lépp mu daal koy am te boole koog nag li dal kaar yii Mooy dem dikk, mooy liggéeyu Cheikh Ibra. Dem dikk rek, looy for andi te bañ naan ñaanal ma ngay sonn ci ñaan yi. Looy bëgg daal ñaan gaa ngi ne ñàkk nag daa gën a wóor sax ñaan, ndax boo jëndee yaa moom. Te Cheikh Ibrahima Fall nee na as góor daa war a xàmmee ñett. Ñu ne ko ah Fall, mu ni li nga leb, li nga for ak li nga jënd. Li nga jënd yaa ko moom, li nga for boo des gor bu borom feeñee nga jox ko. Li nga xamante ni nag wax dëgg da nga ko amee nit rek ba déwén mu di la wër ba ngeen jàkkaarloo, boo amee fulla nga koy. Man daal Fall lii daal moom dina wax ni la nag maa ngi lay wax la jinax waxoon siiru, maa ngi la koy wax. Jinax daa wadde ca puj ba daanu wépp siiru ni ko mbaa gaañu woo, mu ni ko bàyyi maag Yàlla, bàyyi naa la ak Yàlla.
Sëñ Modou Mbaye, sëñ Modou Mbaye.
Ni ma kër gi ndax borom mu ngi ko waxal kenn, kon nag foo ne baax na, maa ngi ñëw. Daal di indaale benn lettre bu mag, ñëw ba jub ko, mu takk weer yi. Ma ne ko ah, man nag damaa xaw a jaaxal. Am Mbàkke wu monaat la day lekk ci géej gi ba rek xooli doomam ñu suuf. Yow ngay sëñ Bara di sëñ Bamba bëgg takk sa weer yi du ko xool, da ngay summi weer yi ba pare ñu fekk maa ngi yow ñu xool bu ñuy def. Mu daal di tekket weer yi, xool ndeyjoor ba càmmoñ, aajo yëpp faju na. Man quoi looloo am. Bi ci des nag grande mosquée Masaalikul Jinaan daf maa yónni ci grande mosquée de Dakar. Ginnaaw amoo jot nag, nañu bàyyi ba nga am jot. Man maa ngi ñëw dem, damay yeewee ko. Mu ne ma foo jëm? Da ngay yendu. Man ko ah, mun maa yendu de. Mu naa di ma déedéet, Cheikh Ndiaye, nañu rey am xar te waajal ko te ganale ko. Ni ma grande mosquée lu Masaalikul Jinaan lu mu wax? Ma ne ko daa yónni lettre bi ni ma boo demee na nga ko jox grande mosquée, ne ko tur woowu mu tudd laa bëgg mu yónnee ma ko léegi léegi léegi. Mu ne ma nu ko grande mosquée wax? Ma ne ko da ko ni ba mu koy tudd boobu daa ñëw, léegi bi mu ñëwee nag turam a ngoog. Mu ne ma nag bu paree ñu bari Fall. Ma ne ah, mu ne ma waaw. Ah Mbacke, mu ne waaw, ñi nga xamante ni bëgguñu dara ci sëriñ bi, koo gis sa xol day dagg, te xol bu dagg borom dee. Te jumaa ji moom gis nga ko rek. Léegi nag dañuy fàttaliku ñetti guddi Ndakaaru. Maa ngi lay waatal ni tukkib géej gi 7 at ak 8 weer sëñ Tuubaa tegul ci, teguluñ ko ci bu tëdd mës a fàttaliku gamu tabaraka rabbun li xadalaa da wax doo faqiran xariban inda galwaa wa baafali, musu ko fàttaliku. Mës a fàttaliku keroog bañ ko gasee ca pax ma suul ko, musu ko fàttaliku biñ ko yeewee ci montagne seen feneen ko, musu ko fàttaliku. Ñetti guddi Ndakaaru rek lay fàttaliku. Ida sakartu salikal mabita wa salikal amira wa subota taar ilal jiyaari bi lar may nag nafsi wa lakin zaba anil may. Léegi nag ñetti guddi Ndakaaru googu nag man na Yàlla dimbali ma nekk officier. Waaw, man mii nag ma nekk permanence, ñëw di xool léegi ñu ne ma fii la woon. Ma ni gars yi nañ ko defar ba boo fa demoon tey ji bu la neexee nga dugg fa siyaare, muy fa ñu defoon sëriñ bi ci ñetti guddi Ndakaaru. Maa njëkk a gis Masaalikul Jinaan fee 2 mètres carrés la, fee 65 000 mètres carrés. 2 mètres carrés bu ko Yàlla fayee 65 000 mètres carrés, ñu def fa jumaa ju toll ne. Kon la sëñ Mbay Sarr waxoon nag ñëw na, daa takk cuur. Xamoo ni taalibe am fula, léeg-léeg nga jékki-jékki fekk sëriñ bi nga daw romb ko rëx day baax. Fekk sëñ Mbay Sarr takk cuur ni mbëri lam daw ba jub sëriñ Tuubaa ni cuur. Sëriñ bi ni kooku mu doon? Mun ko Babacar Sarr. Ana lu mu ci jub? Woo leen ko mu agsi ni ko waaw Mbakke, da ngaa bëri nit ñi daan leen te bakku ba doon la bakku. Babacar Sarr mën na ko lool, waaye bu sama sooroor yi taxawee bu boobaa ñu xam ne man mii bàkku naa. Waaye sooroor bee tey jii dugg ci suuf si 90 mètres ci lamb Fall, yaakaar naa sëñ bi bàkku na de. Masaalikul Jinaan yaakaar naa ni sëñ bi bàkku na de. Kon nag bàkku boobu nag lan bëgg Fall yooyu nag nga jóg ci li nga liggéey, doonte 24 heures la nga faj suñu aajo, loolu day daal di baax. Am na ah sëñ bi waaw dañuy baax. Ginnaaw nag Yàlla dogal na siiru day dàq ginaar ba mun ci la ma dagaj su ma la jàpp. Siiru day dàq ginaar ba mu ni ci la ma dagaj, mu ni ko faaf su ma la jàppoon ni fii laa la jëmee. Bismillah. Waa léegi da ngeen di tàggat te bañ a fas nag ba mu rek ndax mën nañoo fas mu gën.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.